Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi fii ci huitième édition Saladel. Tey nag maa ngi taxaw ci box boo xam ne champion bi moom mooy wax fi mooy fan. Kilifa yi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax Cissé. Alhamdulilah. Waaw, bergerie bi nga ñëw tey mooy bergerie Touba Tallene, nekk waaw, nekk fii Rufisque, sant Yàlla quoi.
Dañu woon seb ba.
Waaw, daje woon nañ seb ba. Waaw, daje woon nañ seb ba, tey Yàlla def ñu dajewaat fii.
Waaw, mais sama champion moo nekk nii wala?
Waaw, sa champion bee nekk nii, Dakar Arena.
Ah bon?
Waaw, moo nekk nii de.
Tollu ñaata mois?
Waaw, actuellement moo ngi si 32 mois. Si 32 mois.
Macha Allah.
Waaw, moo ngi si.
Fan ngeen toll moom? Ñii ngeen indi ñan la?
Waaw, ñii ñu dañ ko sélectionnel ñaari doomam, indaaleel ko ñaari femelle yi nga xamante ne ay jabaram lañ quoi.
Kan ak kan mooy doom?
Waaw, doom ji benn bi espoir la, moo nekk nii, mooy Zahra.
Tout blanc bi.
Mooy tout blanc bi. Beneen bi noir blanc la, moom mooy Aïda Kane, di doomu Dakar Arena, mooy agnelle bi nga xamante.
Mooy bi ci gën a ndaw.
Waaw, mooy ba si gën a ndaw quoi. Moom moo ngi si 8 mois actuellement nii.
Kii, femelle yi ngeen andi nag?
Waaw, femelle yi tey, yaakaar naa femelle bële, gars yi dañ ko war a xam ndax moo jëloon seb bi troisième place si femelle adulte, si femelle maturation espoir yi quoi.
Dañ ko recruter.
Ah.
Dañ ko recruter moom.
Waaw, non, moom dañ ko juddale, ñun ñoo ko juddale. Waaw, si bergerie bi la juddoo. Waaw, femelle bi, waaw.
Léegi Dakar Arena moom, kañ ngeen ko yor?
Waaw, Dakar Arena moom dafa fer si yaay rek ñëw suñuy loxo. Daanaka avant muy fer sax jënd nañ ko, dafa fer rek ñu dem récupérer ko.
Fan?
Si kër ngeen jënd moo ko juddalee nag, maa ngi koy nuyuwaale au passage quoi.
Kan moo ko juddee Dakar Arena?
Dakar Arena nag ñun ñoo ko jox quoi. Tur Waaw, tur bi moom, waaw, macha Allah, Yàlla dafa dogal dafa ñëw ànd ak turam nag moom.
Turam bi dafa neex. Ba pare instant bi daal naay moom mu jant.
Voilà, gis nga ni mu demee, loolu moom daa wuyoo turam rek.
Wuyu turam.
Dafa wuyoo turam, macha Allah, loolu moom suñu borom.
Macha Allah moom.
Waaw.
Moom la fa liggéey?
Waaw, actuellement daanaka base bi moom moo ko liggéey bergerie ba. Daanaka moom moo liggéey base bi actuellement nii.
Base bi?
Waaw, ñii ñu indi nii ay échantillon.
Mais waxuma loolu de, mais man espoir doomam bu weex bi moom.
Waaw, doom bu weex moom mooy Zahra. Moom xam naa ne incha Allah.
Mais Zahra mii.
Dina génn si femelle.
Day du concours.
Waaw, dina génn si femelle yi, femelle espoir yi, incha Allah.
Ah, macha Allah.
Dina si génn incha Allah.
Ah, rafet na.
Waaw, macha Allah, amiin.
Ba ani yaayam?
Zahra moom yaa muy kër ga nag. Moom yaa ji surtout commandant ko solo quoi.
Zahra ñaata mois la?
Zahra actuellement mu ngi si 16 mois nii. Mu ngi si 16 mois actuellement nii, waaw.
Mais en tout cas Arena moom gisuma yeneen doomam yi, mais ñaar yi mu indi moom, ah. Yéem nañ ma ko wax, surtout ma Zahra mi.
Non, vraiment moom, macha Allah.
Elle est très
macha Allah, mooy def production bu mucc ayib. Te soo ñëwee bergerie ba sax, incha Allah dinañ fa génnewaat yeneen quoi, si kàttanu Yàlla.
Dakar Arena à 32 mois ngeen maintenir ko mu nekk en forme, yor moom boppam ba léegi. Nan noonu ko gérer?
Waaw, non, xam nga Mali moom, xam nga tey man dama koy wax souvent, maa ngi koy wax benn éleveur yàggul dara, maa ngi ko mal champion soo ko yoree da ngay fexe ba nga xamante ne day mën a jariñ élevage. Jariñ élevage nag moom nekkul da ngay ñëw jaar si benn bergerie rek dem. Dañuy bëgg yow say doom bëri si càmm gi ba nga xamante ni éleveur bu si bëgg a liggéey rek dina si jot quoi. Loolu moo ñu gën a intéressé si moom.
Du concours.
Non, musul dugg concours moom wax dëgg Yàlla. Forme bi la ñuy maintenir ak moom rek, wax dëgg Yàlla.
Kon daal man li ma gis mooy da ngeen ko def mâle géniteur.
Non, mâle géniteur la, mâle géniteur lañ ko def, wax dëgg Yàlla, ndax ku ñëw ba gis lu muy jur xam ne yombul si mâle quoi, te bëgg nañ suñu borom may defal ko gudd fan ak wér quoi, si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Agnelle bi moom doomam bi dafa ñaata mois la moom?
Waaw, agnelle bi mu ngi si 8 mois actuellement nii moom.
8 mois.
Waaw, mu ngi si 8 mois nii, waaw.
Ok, kon tey yéen ñaata xar ngeen war a dugal concours?
Non, incha Allah trois catégories nañ dugg incha Allah.
Ah non, trois catégories.
Am na trois catégories.
Ban ak ban?
Mooy agnelle bi dina dugg défilé incha Allah.
Ah, ci catégorie agnelle.
Waaw.
Catégorie espoir.
Catégorie agnelle kii dina dugg, mooy doomu Dakar Arena la. Espoir bi aussi tamit doomu Dakar Arena la, moom it dina dugg si catégorie espoir yi. Ak femelle adulte bi nga xamante moom moo jëloon foire seb bi troisième, waaw si.
Yéen ñeme ngeen concours bi.
Waaw, mais noonu la élevage, noonu la. Concours nag moom souvent man dama jàpp ni dañoo war di évaluer xar yi. Man dama jàpp ni dañoo war di évaluer xar yi, di xam seen maturation fan la toll. Loolu rek lañ si jublu quoi. Waaw, da si am solo quoi.
En tout cas exposition bi rafet na, mais mâle bi aussi mi ngi gën di confirmer quoi.
Waaw, mu ngi gën di confirmer, te incha Allah nañ ko ñaanal ba doom yi gën a adulte, incha Allah. Gars yi dinañ fi gis ay lu yéeme, incha Allah dinañ ko
Kii moom may man kii bëgg naa jee doomam.
Waaw, non, da nga siy am si.
Yow ma dara, mais ki am doomam di ko raay rek affaire la.
Waaw.
Ay doom yi naay sax.
Non, soo xoolee moom critères yi nga bëgg yëpp da la koy defal. Soo xoolee maturation bi da la koy defal, corne yi dëj, defal la ay saxu yel yu baax. Waaw, defal la ay bopp yu damm nag.
Sama copain ngo.
Moom waaw, Ndiaye, waaw moom.
Mais Ndiaye.
Maa lay siyaar bu baax.
Yaa ngi fekk biir émission.
Waaw, ñu ngi lay siyaar di la bëgg bu wér a wér.
Kontaan naa ci yéen de.
Non, ñoo gën a kontaan, ñoo gën a kontaan.
Maal bi dama ko gisee bëgg.
Dëgg la, non, Dakar Arena moom du ay caaxaan quoi, wax dëgg Yàlla. Moom waxuma la dara, mais production moom képp ku ñëw si foire bi, wax fa dëgg Yàlla nangul nga ko. Imaginel foire boo xamante ne ni 300 et quelques box la. Xam nga loolu nekkul foire boo xamante ne ni foire bu yomb la.
Visiteurs yi tout le temps ñu ngi ñëw di taxaw tout le temps, yaa ma gën a xam. Comme loolu, yaakaar naa ne ku fa exposé wul exposition boo xamante ni jaar na yoon, kenn du taxaw sa box. Mais macha Allah quoi, vraiment.
Non, liggéey moom.
Waaw, wax fa dëgg Yàlla, man la boo xamante ni moom, waaw, bergerie Touba Talen moom def na fa dara, wax fa dëgg Yàlla.
Léegi kii waxtaan naa moom pare, waa bëgg bu foire bi jeexee ma ñëw bergerie Touba Talen.
Incha Allah. Non si kii, bu foire bi jeexee faaw nga ñëw bergerie Touba Talen, ñu am nuñ def ak Dakar Arena ak njabootam gi quoi.
Jeex na.
Dëgg Yàlla, incha Allah. Waaw, numéro bi 77 la, 880 896 60 12, 77 896 60 12. Sama numéro rakk bi di Abdou Thiam, 78 018 82 32.
Fan nga nekk ci Mbour?
Waaw, ñu ngi fii Tëngéej, Tëngéej ci tournalu Sokabek bi rek, ci tournalu Sokabek bi, à face tournalu Sokabek bi foofu. Sant Yàlla, ñu nekk fa di liggéey, ñun ak suñu tonton Babacar Tall, mooy ki nga fekkoon mu taxaw fii léegi. Moom it ñu koy jaajëfal vraiment, wax dëgg Yàlla, macha Allah quoi.
Jaajëf, merci.
Waaw.
Waaw, mais ana booy ma fekkoon sep ote seeg ñoom?
Waaw, ñi nga fekkoon seb, xam naa ni ñoom ñëwaguñ parce que foire mi ngi doog a tàmbali. Incha Allah moom li si kanam rawul.